Xew doom Ba jàmm.
Ni ma la soxlaa woon. Na nga def nag?
Maa ngi nii.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
Ah, gis nga ko, waaye nag xam nga la laa bëgg, ñëwal kër ga.
Déedéet.
Yaa war xew sa kër gi la.
Tere.
Mu la la.
Loolu day métti sama bopp.
Dimbali ma.
Jàpp ci la doom day.
Waaye ma ñamay àndal nga may xaar.
Ñamal ma tuuti.
Waaye li ma la soxla woon du leen. Xam nga yow sama xarit nga. Dama laa bëgg sama bopp te Yàlla rek a tax.
Dëgg la.
Loolu nag moo motivé si yow ba li may dégg ci koñ bi ñu la koy ngawte ngawte sa der yàqu ci réew mi. Nii ñaay toog di la ko ngungu ne, waaye man duma la ko ngungu ne, damay jàkkaarloo yu waxtaan.
Dëgg la.
Xamoo ko nag, waaye man Yàlla xam na.
Xam naa fi nga toll ci ma.
Sa der bi li koy yàq mooy sa doomu wujj yi nga xamante ne seen yaay dafa jiitu ji, bàyyi la ak ñoom.
Macha Allah.
Daa war a dem rek mu dem, te yàgg yàgg di nga ko fekki, te bëgguma boo ko fekkee mu rus. Ma bëgg xale yi nga changé méthode booy nekkee ñoom, ndax nee nañu def nga leen jaam, yaa ngay fóotloo, yaa ngay raxasloo, yaa ngay boole seen pap. Réew mi yëpp di ko wax, moo ma met trop. Ma ne naa waxtaan ak yow nga seetaat beneen méthode booy nekkee xale yi, te bàyyi loolu, te xam ne doom ju ne doom la, te xam nga kan moo lay jëriñ ëllëg.
Gis nga ñuy xëy di wax, dañuy wax rek. Kaay ma may laa ma yomb, kaay ma wax.
Waaw, loolu da am na moom.
Xoolal, gis nga man ñuy wax sama nga ñëw ci. Dama lay xamal ne sëfi su ma ko jàppee jàmm kon tëdd ca kaw lal bay nelaw, ma jënd sukkandiku loolu dafa ndékki.
Suukar da nga yor.
Boole koog liggéey la ñuy liggéey di leen jox ñuy lekk.
Nga ni ma.
Dama ne la ñiy wax bàyyi leen ñuy wax, ñiy jëf di wax. Xoolal man bu ma at ñi boole mere te baax yaay mere ma, xoolal moo fuulaa yem.
Xam nga ne wax ci baax.
Déggoo ma de.
Nopp jëkkër ji la def de. Xoolal nag, kontaan naa, góorgóorlu ci loolu.
Yaa may daaneel.
Naa fa ñëw.
Déggal.
Nga ni ma. Ah, kontaan naa.
Sophie, foo jóge ak sa ñàkk bu rëy bi?
Xam ndox laa uti woon.
Mais ndox nga wuti woon, teen bi kese nga ñàkk ni yëpp.
Teen bi dem naa fa, amul ndox. Ma continué ba ci comico yi.
Mais yow teen bi sa amul ndox doo ñibbi si kër gi.
Sama tante moo ma ne teen bi bu amul ndox ma continué comico yi.
Sama tante moo la wax lii. Kon yow li moo tax depuis 6 heures ba léegi gisuma la si kër gi, ah Sophie?
Jeynaba, Jeynaba, yow laay waxal.
Yow lan la?
Jeynaba, yow ni ngay waxee ak man, yow man maa ngi war a xëy liggéey, nga tëj samay bagage, ndékkiwu ma, def ma dara, ngay waxee ak man nii.
Moom yow fuuyoo, yow nga may laaj ak jaay ba tam xam nga bu wàccaa bi fu muy nekk di ma ko laajal.
Eh Anta, yow laay waxal, génnal waañ bi.
Ko yow ndékki ngay xaar noonu, ko yow ndékkee goo. Anta dafa la ko ndékki.
Dafa doo mën a ndékki, génnal waañ bi laa wax.
Mu yéen.
Yow laay waxal, génnal waañ bi.
Yow Anta su génnee waañ bi doo ndékki yow.
Na génn waañ bi.
Ma ne su génnee waañ bi doo ndékki yow.
Yow laa waxal, génnal waañ bi.
Anta génne waañ bi, génn génn, bu dee di nga lekk dina leer, génn léegi ndékki woo.
Yow lan moo taxal yow?
Maa tey.
Maa tey ngay waxee man. Yow bu ma lay doog a jóge ji dëkk ba di la fi indi, nga mel ni kirdan, sa tànk yi xar fu nekk, ma defar la ba nga mel nii nga may jaay reewande.
Loolu wax ju yàqu.
Ah.
Yow li nga nekkee ci dëkk bi yow kenn waxu ko yow. Sa doxaan gu metti gi dem si guddi nga doxaan ba minuit 23 heures nga ñëw bëgg a yut sama kaw, du ma ko nangu. Xam nga la war a lijjanti sa sànce bee yeggut, moom nga war a lijjanti ji. Fii kër famille la. Fii moom moo fi de.
Da nga saytaane.
Yaa ma gën a seytaane. May ma sama jàmm.
Yow samay sànce lu ci sa yoon?
Maa tey.
Yow lan nga manqué? Man téeméeri kër jaaxaluma.
Mais respecté woo ma.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Respecté woo ma.
Yow respecté
Soo ma respecté woon doo ma def li nga ma def dem si guddi.
Yow su ma la respecté woon di nga mel nii.
Nan laa mel?
Waaw. Yow yaa respecté wul sa jëkkër.
Respecté woo ma. Respecté woo ma.
Waaw.
Yow su ma la mënoon xoj ba nga dee dama koy def.
Munoo ci man dara, ngay jaayee ko bii junni.
May ma sama jàmm.
Yow da ngaa réew ba dof.
Wala yow moom yaa jaayoon.
Mais dinaa la yar ba nga yar yow.
May ma ngay balbal noonu, may ma sa dóor ma, dóor ma, dóor ma nga xool. Yow xam nga ma sax laa ilaha illallah, dóor ma, ñëwal, maa lay xaar ci biir laa lay fekk sax yow. Xaaral.
Ay bu mu ne buuru Gédé.
Lu xew?
Yow nan nga mën a jëlee cafetière bi teg ci gaz bi bàyyi ko fa?
Di mamita laa fi bàyyi.
Fii laa toog xetu café gi dugguma beg ba mu yàqu na. Café gi jeex na.
Baax na ba mu tuuru ca gaz ba nag.
Waa ala Mamita.
Waaye bu ma waxi Mamita, kon Mamita ci kër gi li ma yuuxu lépp.
Muy yéen.
Woo ko ndax mu wuyu la yow.
Mamita, Mamita.
Mamita.
Waaye yéen. Tey rek laa waaru man sama àdduna.
Lan la? Yow may jàngi nga may woo, may wax nga may wax waxu waañ.
Lan laa la waxoon ci café gi?
Yow man danga maa xamee ci waañ. Yow bañ ci dëkkee ba tey gis nga ma xaw ma sax fu waañ bi nekk. Ah, man damay jàngi. Gis nga Ma nekk di defaru nga may woo di ma yuuxu nii tamit.
Waa Mamita mi ne.
Ah, damay dem defar, damay jàngi.
Waa nijaay ni ñu koy bàyyee.
Déet, loo ci am jëlal. Gis nga li Wolof wax. Billaahi ku yar sa kuy ba màgg balaa mbëkk kenn mbëkk la yow.
Def ci.
Waaye yow Sophie dama ko gis te fajar ba léegi.
Sophie dama ko yónni fii.
Boobu ba léegi mënul ñëw.
Léegi mu ñëw, dama ko yónni. Xam nga boo ma gisee kay may jab di jab dem ci bikit ba nga xam ne Sophie newu fi. Mamita xamul kafe gi, jàngi mee tax nen da koo fàtte, xamul waañ.
Loolu daal sa xalaat ci gone yi.
Waa li ma ciy xalaatati am naa ba pare. Papa ngi defar foos bi.
Papa ngi defar foos.
Waaw.
Sophie yaa ko yónni.
Waaw.
Bàyyi Mamita ci biir ba sa café gi tuuru. Loolu de xas la jaru ba sax muy jëm kaw.
Nijaay da ngaa problème trop.
Ma ne xamul ubbi ci looy ndékkee ba nga ci mburu jox ma ma yee café gi baax na ba tuuru.
Waaw.
Waaw.
Waaw, Mamita mi ñàkku jom.
Waaye uy ma daggal ci mburu mi jox ko te ba maa waxi Mamita man.
Tey rek laa waaru man. Man nijaay lu xew?
Ama palaat bee.
Sall ngaari rek mel nga.
Mer dafa jot. Bàyyi ma nii rek. Mag bu lu nangu rek nga teg ko ko.
Mooy Sophie, yaa ngi soog a ñëw.
Du yaa ngi koy doog a gis.
Ba ma ko yónnee dafa yàgg kat moo tax ma.
Nu muy def ba du yàgg.
Yow looy
Parce que kii jigéen la.
Tante, lii dafa diis.
Lan moo diis?
Sophie, au lieu que mu yem si teen bi mu dem ba comico ya, lii dafa diis nag tante.
Sa yow yaa saytaane. Yow am nga loolu sëq ak barke. Sophie xoolal bu comico amul woon ndox mu dem ba Kër Masar wuti ko fa. Lu sa yoon yow sa papa sax da ko may liggéey waaye jugal fii laa la wax saytaane bëgg de. Xoolal foos bee am nga loolu doy mbubb ak tubéy dama nga ngacc ko mu set wicc ndax yaa dàq dugg. Jugal waay yow.
Tante, gas naa ko ba pare, doo xaar su ma wàccee ma ngàcc ko.
Waay.
Dëgg dëgg. Fat Cissé, dëkkandoo daam àq. Lii mu la wax waroo war xaar sax mu wax la ko. Heure bii nga ubbi foos di ngacc ci koñ bi obalee lépp, kooku àq la, nit ñi di ko noyyi.
Waaye yow may ma.
Xamuloo ko.
Nga jambatu na ku lakkale.
Gis dëgg wax ko.
Jógal gis nga xoolal bu ko ngaccul yow nga ngacc ko pour muy leer. Jógal nga ci foos bi laa wax. Nga am looy dogal te yow daa ko dëgg duus. Jógal.
Moo tax ñu liggéey ko fii.
Cim. Looy xool. Waaye ci waañ ba yow saytaane doo nga taxaw ne taxaw ne ku jóg di yoori bët. Sa ndékki na la fa fekk.
Dëgg dëgg. Waaye moo yëy bëgg wan na. Ku xëy ca 6 heures ba léegi wuti ndox boo dikkee war ngaa mën a ndékki.
Yow moom léegi boo gisee xam dangaa commencé osé di bajal.
Déedéet, ba jot dafa jot.
Ah.
Waaw.
Nga fi fekk.
Fekk yéen a wax. Papa, maa ngi jàng. Yaay. Maa ngi dem jàngi. Ba si kanam.
Waaw Mamita bul guddee de.
En fait, j'ai oublié. Maman, fàtte woon naa, dama kaa fàtte.
Lu xewati?
Samay 5000.
Ba ma amati nga soxla yow.
Ah, xoolal yaay, sotti ba dama fàtte sotti ma waxoon. Xam nga jënd naa yéen ba pare deux pièces yi may sol moo des.
Yow
Bu ma tax trois pièces laay jënd.
Na nga jënd bu baax nag.
Yii laay jënd bu rafet.
Nijaay. 5000 la kaas jàll ma la joxoon.
5000 bi nga ma jox léegi.
Xanaa ne woo pour njaboot gi la.
Ah waaw. Waaye Fatou Cissé yow it xanaa dama jàpp ne location yëpp su ma ko tee jox la ko. Xanaa bu weer dee nag junni bi di nga ma ko bàyyi ma fekk samay soxla yi sew.
Nijaay nag wax jaa ngi bëgg bëri jox ma lii. Xanaa ne woon pour njabootu tax nga jox ma ko. Nit waruñu see dégg waaye. Teel.
Leen de laa lay dolli yow it. Été bi commencé na. Géej gi ubbi na. Fan yi nag gis ngeen ni géej gi di warax lépp.
Yee papa yow moom ah dimbali ma de sa buuxuma la yow moom.
Ah.
Nga puuj sax.
Yaay li moo tax ma nopp la yow.
Daa tee
Bye bye ba si kanam.
Nijaay wax ay rafet.
Ki de daa la xamal leen. Billaahi yaroo ko. Waaye dana def na jeeg ja defoon rek.
Nga jeg ja defoon.
Sëy ci kër heure bu njël dikkee rek bis heure bu ay ayam doomu daa lay togg.
Bu toggee dama daal ñu yàggal ko.
Tos mënu ko.
Maa laa gis. Yaa ngi ci jàmm.
Ça va?
Na ngeen def?
Noo def? Ça va bien.
Ça va? Fari la tudd, Fari Fall.
Fari, ça va?
Laa la doon wax. Yow rek lay def.
Ma xam loolu.
Gis nga ma.
Xam naa ko yàgg na, gis nga lii.
Gis nga complexe maman Binta bu mu la réer nag. Fii buun rek moo fiy toj.
Moo tax ngeen ma fi.
Ma war ko ba gis ko.
Kon jeex
Fas yéene jàppanteeg moom nag.
Dëgg la, incha allah doo si am dara.
Daa am xew bu jàmm.
Waaw.
Nga bëgg nga defal ko lu baax. Gis nga ko nii.
Incha allah am
Kon jeex na. Yow damaa pertoon sa numéro, sama téléphone dafa yàqu woon.
Dëgg la.
Billaay joxaat ma ko.
Dëgg la, jëlal.
Waaw.
77.
Waaw.
558.
Waaw.
83.
Waaw.
39.
Kon jeex na.
D'accord.
Léegi moom dama lay Xam nga man damaa tayal yenn saa yi.
Léegi dama lay jox sama Waaw.
Ma woo la rek.
D'accord,
Gars yi ñëw jëlee ma.
Dëgg neexul.
Dama lay jox sama carte visite. D'accord, amul benn problème.
Te ñoom wax dëgg Yàlla vraiment moom bëgg naa ci ñu ne.
Dootu la réer.
D'accord, amul benn problème. Waaw, sama ñëw bu yàgg ba ana mu Billaay, waaw, d'accord.
Pare na sax, xaar ma
En tout cas daal.
D'accord, mu bii la.
Ah yow xoolal ma lii.
Waaye lii mu doon. Lii sama couleur la de.
Lii rose bi rek.
Rose bi rek day fay
Dafa rafet, dafa mën a dafa xam sañse.
Waaye yow lii am na.
Mariette moom sama client bu baax la te yàgg nañ. Incha allah doo ci am dara lu la rëcc.
Xam nga nu may def? Ma def comme bii laa bëgg wala ma jël bii rek loo ci neex yaay seet.
Yow yaa ma ëpp yow.
Bàyyi rek ma ñëwal la sama incha allah.
Xadi, Kon ñoo ngi ñëw dem.
Rafet na trop.
Waaw, d'accord, merci Mariette.
À la prochaine, incha allah.
D'accord, am benn
Ok, au revoir.
Jàmm ak xéwal. Ok,
D'accord, merci.
Ok, ciao ciao.
Thank you.
Danaa metti. Waaw. Bu la mettee nga ñëw faj ko.
Yow maa ngi fobeere, doo xaar ba ma pare ngay door a jàll.
Su ma amee lu may def ci biir dama koy def ba mu neex. Bu fekkee dalaa metti da nga ñëw def ci sa doole. Man sama yaay ngi ci biir kër gi, bu la metti da ngay wëri sa yaay ci armée yoon ko suul nga dem sulli ko. Xanaa neex na. Ak muy wax.
Lan la yow looy daw bay daanu nii?
Sama taa, est-ce que mën naa am beneen yaay bu bokkut ak sama yaay bi ma sukk jur?
Yow Sophie, lan ngay wax nii? Sophie, yaay kenn la, mënatoo am beneen yaay bu dul sa yaay bi la sukk jur. Jógal. Lan la looy jooy?
Mamita daf ma fekk may fobeere, ma ne ko Mamita xaaral ba ma pare ngay door a jàll. Mu ne ma bu la méttee ne ma nga seeti sa yaay ci armée li.
Sophie, dama bëgg nga dellusiwaat sa xel te xam ne moom moo la ko sañ a wax. Bëgguma nga jàppee ko dara. Bëgg naa tamit lépp looy def na nga xam bu baax loo ciy def. Sophie, li ndogal la rek, te suñu borom bi day xool jaam bi mu gën a bëgg mu teg ko nattu. Bëgg naa nga muñ, muñal, jaam rek lañ koy wax, muñal.